Tapet la, day xànju. Ñoom ñooñu ñëpp fi mu toll ñu ngi seen biir suul si ñoom a ngi ñu ngi seen ron tali.
Mu ngi noonu, ñu ngi topp, ñu ngi toll fu mu toll nii buntu ENA la ñu toll. Donc yéen a ngi gis convoi bi. Ah, man de li ma jaaxal, borom te nii demoon liggéey de, ñëpp a ngi ci mbir mi fu mu toll nii. Mais yéen a ngi gis convoi bi, mu ngi noonu. Mbokk yi, ñu ngi ànd ak yéen pour dem fi nga xam ne moo di place de l'Obélisque. Ousmane Sonko ak ñoom yi mu àndal, mu di ay ndawam, ñoom ñu bare bari topp convoi. Mais même chose la également pour Barthélémy Dias. Ah, en tout cas daal nee na ma convoi bu toll ni mosuma koo gis. Ah, mais xam nga ne lépp ci Seneweb lay xewee.
Non, dama ne. Waaw, mais na nga wax tamit Seneweb ne leen convoi bu toll nii yow mosoo gis.
Mais mas ngaa gis kër guy liggéey lu mel ni Seneweb?
Waa nice, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Mais Sonko ak Barthélémy Dias, c'est l'avenir. Waaw.
Mu ngi noonu, ay kàddu ñenn ci ñoom la ñi topp convoi bu Ousmane Sonko, bokk ak moom li nga xam ne moo di gis-gis. Amaana manees na ko jàppee noonu, ndax ñoom jàpp nañu ne jàppale ko mooy jëriñ réew mi. Bu fekkee li ni mel tamit loolu la, ku gëm ak ku gëmul, ñoom de nee nañ loolu la ñu gëm. Mais daal li ñu mën a xool bu baax daal mooy que ni mobilisation moom bu mag sëkk jot na am fi nga xamante ni moo di buntu kër Ousmane Sonko, dooree ko fa jëm fi nga xam ne moo di place de l'Obélisque. Ndax moom mi nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, ñu bëree bëri dañoo déplacé wu, parce que ñoom li ñuy joxe ci ay xibaar mooy que ni dina leen doon gën a arrangé lool.
Naka lañ fiy jaayee mbuusu café buy doon jar 5 dërëm, ñu la koy jaay à 50 francs?
Nga ne kaay, jege sil, jege sil, nga ne ma.
Mbuusu café bu doon jar 5 dërëm, ñu la koy jaay à 50 francs, du yoon. Léegi ñu yeewu un beau matin, ñu ne léegi nen 125 lay jar. Là on a problème, te dëkk bi am ay ginaar ñii nan nu bàyyi.
Voilà, gis ngeen ko noonu de l'autre côté, ñii liggéey sax ñu ngi génn ci seen bërëbu liggéeykaay ñoom tamit. Donc mu mel ni manifestation bi dafa am leneen lu mu boole lu nit ñi waxul, kan ku ci nekk ku ne ak naqar bi nga am. Donc bu ngeen xoolee ci couloir yi, gauche, droite, ñëpp presque ñëpp ay génn pour ñoom tam mel ni ñuy participer ci li nga xamante ni mooy loolu. Ndax convoi bi ni mel lu mu àndal moo bari. Gis ngeen Ousmane Sonko, oto moo nekk noonu ci ginnaaw, moom ak ay garde corps am ñu ngi ànd, mais tamit seen i ay ndaw topp leen pour fas yéene na gunge Barthélémy Dias. Moom la convoi am nekk ci kanam. Mais lépp daal di ngeen ko mën a dund en direct ci fi nga xam ne moo di Seneweb TV ak seneweb.com. Laay maa ngi ànd ak laay ñun tamit, bisimilah. Fii Seneweb la, lépp fépp ñëpp la, ku nekk ku ne mën ngaa wax sa gis-gis.
Ok, salaamaaleykum sëñ bi. Ñun waxatuñ sax ay dund bu cher ak dëkk bu métti ak ñàkk liggéey jeune bi, mais jaay doole bi Macky Sall di jaay suñu yi nga xamante ne.
Loolu bokk na ci li nga xam ne moom motivé ndaw yi topp Ousmane Sonko ndax jàppale ko, mais tamit ngir aar li nga xam ne moom moo nekk kaaraangeem. Donc ñu ngi fi nga xamante ni daanaka yëgg foofu le. Mais li ñu mën a jàpp mooy que ni mbooloo mi yéen a ngi koy gis noonu ba léegi takku nañu lool léegi. Li nga xam ne moo di mercredi 8 juin bi nga xamante ni moom la waaye Askan bi woote woon ngir dajale mbooloo mu takkoo takku fi nga xam ne moo di place de l'Obélisque. Ñenn ci ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi defoon directement place de l'Obélisque, ngeen ko doon dund ci Seneweb TV, seneweb.com, ak mbooloo mu takku mi nga xamante ni teew nañ ci boobu la bërëb. Ñun tamit Seneweb TV ak liggéey bu xarañ bi, waaye tamit technicité bu am solo bi tax ñi àndoon ak ñaari équipe ba lu ko ëpp Europe sax, demal leen buntu kër Ousmane Sonko, toppal leen Barthélémy Dias, demal leen fi nga xam ne moo di foofu nga xam ne place de l'Obélisque. Te fu mu ne yéen a dund en direct li nga xam ne moom mooy xew biir Ndakaaru, ndax fi mburu mi di jolleeg fi muy neexeek fi ngeen mën a dundee lépp te dara du leen rëcc, ci lépp fépp ñëpp lay doon, mooy Seneweb TV, seneweb.com. Rawatina li nga xamante ni moo di événement yu am solo yi, lépp di ngeen mën di ko dund, ndax moom lañ leen di jox ci anam bi ngeen ko bëggee, na ngeen ko bëggee ak ci waxtu wa nga xamante ci moom la waree. Oh, mais xoolal ma lii, gis ngeen beneen côté bi, embouteillage bi ni mu mel, mu ngi métti lool ci ñenn ñi nga xam ne ñoom tam ñoo am dem ak dikk, parce que ñoom tam ñu ngi bëgg a déplacer, mais surtout du problème, mais dañoo mujj a transformé comme ay téléspectateur. Amaanaa ñii seetaan Seneweb ñoom ci la ñuy bokk, mais ñenn ñi seen ay gëtu bopp moo leen doy. Mais buñ leen rombee mën ngeen ko ko ci Seneweb TV, seneweb.com, bu leen ko débranché, parce que foofu la ñu jëm, te bu ñu yeggee dara du leen ump ci li nga xam ne moom taxawaay ba fa war, ndax dinañ leen wan lépp bu ko defee ngeen gis ko. Ma ànd ak sama cameraman laay chauffeur El Hadji ak ki nga xamante ni moo di Cëba Ndiaye, lépp ngir jox leen la ngeen bëgg muy ca seneweb.com ak ci Seneweb TV, lépp di ngeen ko fa mën a am, muy mbind meeg image mi, lépp mën ngeen jàkkaarloo ak moom, parce que dara du leen ump ci wàll wi. Mbokk yi, lii mooy li nga xamante ni moo xew tey jii fi nga xam ne moo di ci Ndakaaru, départ cité kër góor gi bu Ousmane Sonko fa mu dëkk, jëm place de l'Obélisque, mu di ay garde corps am ak ñi nga xam ñoo di sécurité, ñëpp daal booloo nañu. Donc yéen a ngi koy gis ba léegi noonu li nga xamante ni moom moo xew fu mu toll nii.
Mooy que ni foofee ca place de l'Obélisque, gis ngeen Dame Mbodj ngeen di gis noonu ci Seneweb également, di ngeen mën a dund, di ngeen mën a gis lépp. Donc ay leaders yu bëree bëri déplacé waale nañu déjà fi nga xam ne moo di place de l'Obélisque. Mais ñun tamit ñoo ngi départ ànd ak convoi bu Ousmane Sonko, te lépp di ngeen mën di ko dund, ndax dinañ leen ko wante, dara du leen ci rëcc. Gis ngeen mbooloo mi nga xam ne moom la àndal, te di ngeen fekk beneen mbooloo place de l'Obélisque laata bu ñuy dugg seeg bu ñuy génn. Mais ma fàttali leen également que ni Barthélémy Dias, convoi moom aussi moom la ñu àndal. Ñi nga xamante ni daanaka ñu bëree bëri ci ay ndaw lañ topp ko, ñoom tamit dal nañoo dem ci boobule lieu. Mais daal fu mu toll ni tembe, yéen a ngi dund li nga xam ne moom moo xew fii. Khadija Mahécor, xaaral ma dabal leen ko, fas yéene leen ko jox pour ngeen am ko ci Seneweb. Salaamaaleykum.
Ça va bien.
Ay kàddu yu ndaw.
Après.
Voilà, mu ngi noonu. Donc sécurité am ñoo ne nañ ko may. Donc mais dinañ ko am ci kanam, di ngeen ko am ci kanam, di ngeen am ci kanam. Khadija Mahécor moom tam ci ñi dox la bokk, moom tamit ci convoi bi dox la bokk, ndax moom tamit gis nañ ko mu ànd ak ñi nga xam ne ñoo di ay gardam. Mais comme dañu ne dafa xaw a xat nga ni ah.
Sonko ou rien.
Mu ngi noonu, ay ndaw ñoom ñoo gunge Ousmane Sonko pour topp ko fi nga xamante ni moo di place de l'Obélisque. Ousmane Sonko jógee na këram, mu ngi jëm fi nga xamante ni daanaka moo di place de l'Obélisque. Ambiance bi ni mel lépp mu bari loolu ay doomu aadama, mais également am rythme.
Teg muy leer ni slogan bi. Teg muy leer, teg muy leer.
Ñëppay génn ànd ci, muy góor jigéen ñi. Gis ngeen ko noonu, maison du parti socialiste la. Ndaw ñi ñu ngi naan leen génn leen. Maison du parti socialiste, maison du parti socialiste bi ñu duppee njiitu réew bu njëkk ci Sénégal muy Léopold Sédar Senghor. Mu ñoom la ndaw ñi di woon naa leen génn leen. Gis ngeen ko noonu, gis ngeen ko noonu, gis ngeen ko noonu, ndaw ñaa ngi noonu. Jaajëf. Gis ngeen ndaw ñi, li nag provocation lay mujjee nirool nag wala nag lu mu doon. En tout cas ñu ngi doon jàkkaarloog maison du parti socialiste di wax ak ñoom. Fa la ñuy tollu tembe. Léegi ñu tourné rek yeggal leen place de l'Obélisque, mais fu leen neex ngeen enjoy ko fa, parce que ñu ngi fépp. Ñu ngi place de l'Obélisque, ñu ngi ci yoon bi, ñu ngi buntu kër Ousmane Sonko, ñu ngi Barthélémy Dias. Lépp la leen Seneweb di jox bu soobee sunu borom, dala du leen rëcc ci li nga xam ne mën ngeen ko am ci événement wu tey bii, ndax dina nekk loo xam ne li muy wane daana bari lool. Mais tamit il faut rappeler également que foofee nga xam ne moo di place de l'Obélisque, ñu baree bari gis ngeen embouteillage bi ni mel sama droite. Xam naa ne laay dina leen ko wan, di ngeen ko xool, mais embouteillage bi mu ngi noonu, mu xaw a nekk loo xam ne léeg-léeg dina métti lool, ndax nit ñi nu ñuy traversé pour yegg. Xoolal ndaw ñi topp convoi bu Ousmane Sonko ba léegi, daanaka amul benn soppeeku boo xam ne mu ngi ci. Mais daal li ñu mën a jàpp ngeen mën koo gis mooy que ni ndaw ñi génn nañu ak doole, ndaw ñi bokk nañu seen biir taxawu ngir rek sàmm li nga xam ne moo di. Ñu ngi nii rond point Colobane la ñu toll, maison des partis, ñu ngi tourné pour jëm fi nga xam ne moo di place de l'Obélisque. Xoolal ma ci kanam Barthélémy Dias li mu jiite waale maire bu Kër Massar Sud, moom ngeen di gis noonu. Moom tamit ba léegi moom ak Mahécor ñu ngi dox topp convoi bi, bokkuñ sax ci ñu dugg woto. Mais daal gis ngeen ci kanam mbooloo bi nga xam ne moo fa am. Donc du yàgg dara ñu yegg place de l'Obélisque, mais li ñu gisaale déjà ci yoon bi moom la leen Seneweb di wan également ci biir bërëb ba ak la nga xamante ni moo fa war a mën a xew. Mais li ci mën a am daal, dinañ leen toppal ci biti, toppal leen ci biir, toppal leen ci ginnaaw, toppal leen ci kaw, ndax dinaa leen lépp la ñuy boole, lépp la ñuy boole. Waa jàmm.
Sonko dañoo son, dañoo tay, mais bàyyi ba bi gaan dañoo sonal waay. Sonko la ñu wax, Sonko.
Ñenn la ci ñoom ñi nga xam ne ñoo topp convoi bu Ousmane Sonko, ñoom tamit pour participer ci li nga xam ne moo di manifestation bi am tey. Ousmane Sonko départ këram jëm fi nga xam ne moo di place de l'Obélisque, ñu baree bare ci ay ndaw topp ko pour nee nañ pour sécuriser li nga xam ne moo di convoi am, mais également pour bokk ci li nga xam ne moo di mobilisation bi mu am, muy ci kanam di ci ginnaaw. Nee naa leen Barthélémy Dias moo jiitu ak convoi am, ndax ñoom ñoo ko topp, mais ci ginnaaw également di ngeen gis Ousmane Sonko ñi mu àndal, ñoom seen jëm bopp seen biir presque ñëpp ñoo génn ndoor. Donc bu ñu xoolee bu baax a baax, mu am rek lu muy wane mooy que ni ndaw ñi engagement bi ñu àndal bari loolu loo xam ne mu ngi koy définir ci taxawaay bi nga xamante ni moom moo war. Mais lépp di leen ci ump, ndax Seneweb TV ak seneweb.com dina leen ko toppal ba ngeen mën di am li nga xamante ni moo fi xew ci fi nga xamante ni moo di file rond point Colobane la ñu génn nii jëm fi nga xamante ni moo di place de l'Obélisque. Ah waaw, mais yow sa moto dina daj de sa waay. Ah waaw, moom moto bi dina damm de. Ah, bu la neexee dawal.
Waaw, yéen a ngi dund ci Seneweb TV, seneweb.com. Mbokk yi, li nga xamante ni moo fi xew, donc yéen a ngi koy gis noonu. Ñenn ci ñi nga xam ne ñoo di askan bi génn dem di doxi seen soxla, ñenn ñi jëm place de l'Obélisque. Ñëpp daal daanaka mënees na jàpp ne ñoo génn ndoor pour topp li nga xam ne moo di ñaari convoi yi, mu di convoi bu Ousmane Sonko ak convoi bu Barthélémy Dias. Mais daal li wét ba wóor fu mu toll nii ma mën leen ko wax mooy que ni lépp a ngi ci biir, dara bàyyiwul. Ngeen topp convoi bu Ousmane Sonko. Nga xam donc mu ngi noonu, daanaka sax yegg si nañu fi nga xam ne moo di place de l'Obélisque. Mais quoi qu'il en soit, yéen a ngi gis bu baax a baax li nga xam ne moo fi am. Voilà, yéen a ngi dégg noonu sonorisation bi. Donc daanaka yegg si nañ, mais xam naa ne nag moom. Waay waaw, Aïcha, di ngeen vivre yëpp ci en direct, dara du leen ci rëcc. Bu leen déconnecté benn yoon te bu leen bàyyi benn yoon ci Seneweb TV, seneweb.com lay dund. Mbokk internet yi nga xam ne yéen a ñu topp ci lu mën a doon. Seneweb, Seneweb, waaw.
Ñu ko xañ ku ne jël suñu bakken moo ñu ko gënal. Xale yi ñoo ko fal. Fay ak maire yi xewi nañu.
Non à un troisième mandat, non à la dictature. Loolu yëpp dafiy jeex. Ñun Fuuta lañ jugee, waa Fuuta sax dañoo sonn. Macky Sall def fa dara, def fa tous.
Jaajëf, mu ngi noonu mbokk yi, yéen a ngi koy dund ci Seneweb. Convoi baa ngi nii ba ndëgee ni daanaka yegg nañu, mais gis ngeen ndaw ñi mu ngay gën a sakkande ci bu ma juumulee. Waaw, mais lu mën a doon rek mbokk yi, dinañ leen wan ba ngeen dégg lépp. Mais li ci ëpp ci li ñuy gis ci wàllu mobilisation, bu ñu xoolee bu baax a baax, da ci bokk li nga xam ne daanaka moo di environnement bi ni mel. Mais c'est extraordinaire ça. Drapeau national, gis ngeen kaar yi sax dañ ko gaare. Il paraît que mobilisation dafa am ci yeneen zone, ñëw fi nga xam ne moo di biir Ndakaaru, ndax loolu bokk na ci li nga xamante ni ñu ngi koy gis. Donc léegi-léegi du yàgg, dinañ wàcc pour waxtaan ak ñenn ñi. Mais daal li mu wét ba wóor mooy que ni dara lu leen rëcc ci li nga xam ne mooy xew fii ci place de l'Obélisque, rawatina ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, ndax dinañ leen wan ba ngeen mën a dund lépp loo xamante ni moo fi xew. Yéen a ngi gis image yi noonu, waaw. Ndox bi yàgg na de. Salaamaaleykum maman. Ci gaa ñi nga bokk?
Waaw, ci laa bokk. Ci laa bokk kay.
Métti de.
Ah waaw, Yàlla baax na daal.
Noo gisee mobilisation bi?
Ah, lii mosuma koo gis. Lii moom vraiment jéggi na dayoo.
Jërëjëf. Kaay jàmbaar.
Sonko papa ji. Sonko mooy papa ji. Barthe suñu jarbaat.
Foo teg loolu?
Sorto fu ma ko teg. Sorto rek ca kaw ca kanam. Waaw.
Jaajëf.
Allez Sonko.
Jaajëf. Jàmbaar. Kaay.
Jolaa bi lañu wax. Amul bàyyi. Barke Serigne Bamba, Sénégal yëpp a war a génn.
Mais bul toj oto Seneweb du la mën a liggéeyal de.
Suñu xol lañ ko def. Amul bàyyi, bakkan lañ ko jox. Bakkan lañ jox Sénégal la ma jël. Ragalu ma ne doom day bakkan lañ jox Sénégal. Sénégal lu mu woote dañuy ñëw. Ñun ay sénégalais lañ ñun. Ay sénégalais lañ ñun.
Waaw, mais copain, wër naa la, mun ma laa gis.
Waaw, maa ngi nii, sant Yàlla baax.
Mais gis nañ mobilisation bi. Nga déparé fu sore lool.
Dëgg la.
Depuis cité Kër Góor gi ba fii.
Dëgg la.
Mais mobilisation bi ni mel, ndax bettul la?
Non, mënuñu bett ndax xam nañ li xew.
Kilifa gi la.
Population Sénégal ñoo jóg pour jël seen destin en main. Population Sénégal ñoo jël seen destin en main. Di xeex seen démocratie, di xeex injustice, di xeex seen ñu respecté calendrier électoral. Macky Sall, incha Allah taala, bu bëggee dina dem élection, bu bañee dina dem élection. Yewwi Askan Wi, képp ku ko dem élection, kenn mënu koo tee dem élection.
Waxul dëgg.
Da ngay na toog ci télé yi génn ne Ousmane Sonko bu génnee, Ousmane Sonko gi nii, ku génne sa wóolu sa baay génne ko. Ku wóolu sa baay génneel fii ci mbedd mi.
Bamba Fall day
Dafa war a leer. Képp koo xam ne la nga doon wax démb lu dëgg la ci yow, génneel wax ko. Ousmane Sonko ngi nii, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Réew mi kenn moomu ko, il faut ñu takku ci.
Jaajëf, jaajëf jàmba.
Ku baax na nga def.
Mais yow yaa ngi topp di raam rek.
Waaw.
Foo jógee nii?
Président moom lañ dem.
Waaw, mais yow sa mbaxana rafet na de.
Dafa rafet trop yow.
Mais bi nuroo na.
Waaw, boobu la, on va vers une révolution agricole et des réformes économico-sociales. Waaw, di ko wax mu jëm ci kaw pour askan bi xam ko. Dañu toll si tolluwaay boobu te réew mi foofu la toll.
Sonko la ñu wax. Sonko mooy ñu xoolal, Mbaaw laa jóge, Mbaaw. Fii ñu ba fii pour Sonko. Sonko, xoolal, jox naa ko lii adiya. Jox naa ko lii adiya.
Mi nga joxe.
Maa ko moom. Maa ko jox.
Bakkan bi yëpp la ko jox Sonko.
Jaral nañu lu
Macky na xam ne réew mi du Cité Faye Sall.
Ñu laaj rek ñu def ko.
Jaajëf.
Waaw, kon kontaan, dañoo kontaan.
Delluwaat.
Mais tous.
Donc muy jàmbaar, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi siyaar wër wër.
Mobilisation bi ni mel, est-ce que véritablement xaaroon nga mu toll?
Non, xeeb naa ko. Parce que ñaar ñi bu ñu dajaloo rek réew mi day jeex sow.
Barthélémy Dias
Barth ak Sonko rek. Sonko rek mën naa tas réew mi.
Jaajëf.
Macky Sall, ne leen Macky Sall bàyyi moomul Sénégal, troisième mandat mënta ne. Wax leen ko mu dégg ko, troisième mandat mënu fi am. Nee leen ko bàyyi moomul Sénégal.
Sall est finissant.
Macky Sall bàyyi
Il n'y a pas d'élection. Il y a eu
Troisième mandat du am.
Voilà mbokk yi, ñu ngi nii donc doo ko yegg si fi nga xam ne moo di place de l'Obélisque. Donc en attendant que ñuy amal déplacement ci podium bi pour wan leen, dañuy defaale seen pour wan leen rek ci biir mbooloo mi. Donc yéen a ngi koy gis noonu. Waaw, mais góor gi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi ziar.
Foo bàyyee ko?
Yëmbal.
Ba fii Ndakaaru.
Waaw, patriote 100%. Non au troisième mandat.
Jaajëf, bisimilah.
Ana caméra bi tiim na ma. Aujourd'hui, la démocratie sénégalaise a été humiliée et la justice sénégalaise a été tuée. Aujourd'hui, nous avons le devoir et la responsabilité de nous battre.
Mu ngi noonu, Ousmane Sonko moo yegg si noonu. Yéen a ngi gis convoi bi taxaw fii. Voilà, Ousmane Sonko ngi noonu doo ko yegg si. Yéen a ngi koy gisandoor, mu ngi noonu. Ñu baree bare ci patriotes yi wala ñu baree bare ci sénégalais yi moom la ñu topp.
Jàmm ñëw jàmm, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, incha Allah taala, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Kër góor gi guddi guddi kër góor.
Dem jàmm ñëw ak jàmm. Dem jàmm ñëw ak jàmm.
Oto Ousmane Sonko moom moo nekk noonu di wiiri pour yegg si fi nga xam ne moo di place de l'Obélisque. Donc ñu leen di toppal rek pour jox leen. Gis ngeen mobilisation bi fi nekk.
Kii mooy Baye Macky Sall. Baye Macky Sall yi nii, bu ko gisee fit baa ngi tëf tëf. Sonko mooy Baye Macky Sall. Sonko mooy Baye Macky Sall. Ñemewu ko, ñemewu ko. Saa yu ne marché rek day daw génn dëkk bi. Kon donc kii mooy baayam, amul ñemewu ko.
Mu ngi noonu, donc ñu ngi leen toppal.
Folli nañ ko bu yàgg. Sonko la nu gëm, moo suñu président Macky Sall.
Maman.
Sonko yi wax ji de. Borom kër gi dëkk, borom dëkk bi.
Ñëwal nii bu ñu dem tuuti rek.
Boo ko laalee, boo ko laalee dinañ la door.
Ousmane Sonko yegsi na sànq fi nga xam ne moo di place de l'Obélisque moom tamit. Mais li ñu jot a gisaale mu ngi noonu, mooy que ni ñu bare bari ci Sénégal sànq fi nga xam ne moo di place de l'Obélisque moom tamit. Mais li ñu jot a gisaale mu ngi noonu, mooy que ni ñu bare bari ci Sénégal yi jot nañoo daje pour teew ci fi nga xam ne moo di ci leader yu bari fi lool, mais ku ci nekk ak li nga xam ne ñëw na la ba léegi. Donc naa ci kanam tuuti du yàgg. Voilà, mu ngi noonu mbokk yi, ñu yegg si place. Xam naa ne léegi léegi du yàgg dara.
Pour mën a libérer peuple bi. Waaw, ah, c'est le peuple qui est souverain. Waaw, Macky Sall na fi dégager, nañu may, pare nañu si moom, sonn nañu si moom. Waaw, nañu may, nañu dégager, pare nañu si moom, sonn nañu si moom. Maanaam dañ ne woon nit ñi duñu génn, waaye li fa mu mënti nekk, bu ko seetaanee dina xam ne population bi tey leen gën a pare, tey leen gën a déterminé. Waaw, mi ngi menacé nag naan li amoon mars du fi amaat, waaye bu jéemee lu raw lu amoon mars dina